Jërë ngeen jëf mbokk internet Diaspora 221, di am toujours mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu programme. Jamono ji nag ñoo ngi fii ci Cambérène 2, ci côté jumaawu Nations Unies. Ñu ñëw seet si nag koo xamante ni Yàlla baaxal na ko loolu, muy Serigne Cheikh Bara Niane. Serigne Cheikh Bara Niane nag di Yàlla koo xamante ni Yàlla dénk na ko loolu ci wàllum xam-xam, ci wàllum diine. Mu wàcce boppam nag ba àddina ñëpp bëgg ko, ñëpp di ñëw ci moom pour ci xam-xam. Këram nag boo fi ñëwee, macha Allah, da ngay gis mu fees dell, muy nit di ñëw ci xam-xam, nit di ñëw pour mu jàppale leen ci seen biiri kër. Loolu yëpp nag woyofam moo tax mu demee noonu. Balaa nag ñi daal di door ci waxtaan bi, ndax tey nag xam-xam gi moo ñu fi indi carrément, muy Serigne Cheikh Bara Niane, je répète, nekk fii ci Cambérène 2, ci jumaawu mosquée, ci jumaawu Nations Unies. Dañ koy daal di bàyyi rek moom Serigne bi mu daal di nuyoog mbokk internet yi koy waxtaan. Waaye di leen wax ne mbokk yi, bu kenn déplacé wu, tey waxtaan bi dafa nar a neex, ndax sëriñ bi dafa am ay révélation yu mu war a def, ñu am yu bëri yoo xamante ni war nañ ko waxtaanee ci jëmmam ji. Sëriñ bi, nañ la bàyyi nga daal di nuyoo ci lay seetaan, le temps ñuy ñëw ci question yi.
Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ñu siifur foo mën di nekk ci àdduna bi, lu mu jege-jege ak lu mu sori sori, di leen ñu fekk ba fi nga toog, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisimilah.
Sëriñ bi, balaa ñuy dugg ci question yi, kan mooy Sëriñ Bara Niane ba pare?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Nit ki moom, bala ngay wax ak moom, xam ko baax na. Nit bu waxee ñi mu bëgg a dimbali ñu xamante baax na. Sëñ Bara mi ngi dëkk diwaanu Touba. Touba la dëkk. Jàngee fa alxuraan ba mokkal, jóge fa dem kër sëñ Malick Dieng Jurbel, jóge fa jàngee ci kër sëñ As Jaxate bi nekk ci jumaa ji, jàngee fa. Bi ñu fa jógee nag, dem nañ wër tukki, njëkk a dem Guinée Bissau, côté Bissora ak Sal Domingo ak Kancunka, dugg àll boobu Bignona bi noonu, dem Jululu, dem Amdalaay, dem Kafountine, côté boobu di gëstu xam-xam rek.
Xam-xam moo la fa yóbbu woon.
Yóbboon.
D'accord.
Ñu teg fa, jóge fa dem Nigéria, gëstu xam-xam Abuja, Lagos, Kaduna, Port Harcourt, Ibadan. Jóge fa dem Tchad, jàll Tchad, gëstu xam-xam, waaw.
Kon sëriñ bi, macha Allah, am nga xam-xam.
Ñu dugg Bénin.
Yii dëkk yi yëpp boo fa demee moom, sëñ bi, macha Allah, am nga xam-xam.
Ñu dem Bénin, dem benn village Kalawi bu doy waar ci wàllum xam-xam. Nga xam ne Cheikh Ibrahima Niass, néeg ba mu doon duggoo xalwa, man fanaan naa fa ñaari yoon néeg boobu, di gëstu xam-xam. Ba pare nekk doomi soxna, ndax sëñ Baara moom sëñ Touba moo jur suñu waajur jigéen. Waaye nag loolu duñ ko mbàkkoo, parce que yéentu dafa wax ne fa fawxa kulla si xilmin alimin. Xam-xam boo gis am na xam-xam bu ko gën a féete kaw. Kon doomi soxna da nga war a jàng lu bari téye, ndax bis dina jot nga war koo def, nga jëfandikoo ko. Moo tax jàng moom du weesu. Ba tey ñu ngi jàng tamit, ndax jàng du weesu. Moo tax daal soo bëggee lim dëkk yi ñu dem lépp, day metti. Waaye nag ma tënk ko.
Waaw.
32 pays, 32 pays.
Ci xam-xam yooyu nga jël yépp, ban xam-xam moo ci féete kaw?
Alxuraan.
Alxuraan. Ban dëkk nga dem mu marqué la, ak lan nga fa jëlee ba tax mu marqué la?
Guinée Bissau.
Lan nga fa jëlee? Loo fekk Guinée?
Ndeysaan, damaa du daw yaram. Damay am benn góor bu mag. Yàlla na ko Yàlla yërëm wala boog.
Allahumma
mi ngi fi. Ndax yàgg na. Paa bi ab baykat la. Baykat la. Yor daara ju mag. Yor ab moto. Bi mu yoree ab moto, may ñëw. Mooy xam nga Sénégal ñoom boo ba rekk ba xam boo gisee nga ci moto rek dañoo xeeb. Man ma gis ko mu yor moto, moo wàcc. Waaye dama ne ko teg nuyu ko rek laa def. Ma gis loxoom tàng jër, sama loxo tàng, ma xam ne asraar kat la.
Asraar kat mooy lan?
Asraar mooy jàngalekat asraar la. War xam-xam
D'accord, ok.
Maa teg ñu dugg toog, mu ne ma: "Gis nga ñee?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma ñëpp Sénégal lañ jóge, ñee Mali, ñee Guinée Conakry. Dañuy ñëw fii pour ma jàngal leen asraar. Ma ne ko man de xam naa du ma fi yàgg, ndax kër Sëñ Tuubaa gaa yi nii am na fi nga bu fa la wàcc ndax damaa boo dem Bissau. Mu ne ma dangay toog kon tuuti ma ñëw. Ma dugg ci biir, laal ndox dis ma def génnal. Bi mu génnee na ma: "Téere yaa ngi ne, ubbil, xoolal loo bëgg."
Ñee def nañ fa ay fan. Man mu ne ma ubbil téere yi, xoolal loo bëgg ci xam-xam. Ma jëlee fa secret, ñaari secret yu wér.
Ñu yan?
Boo xam ne bi ma ko jëfandikoo Guinée Bissau, jóge Guinée Bissau dem Ghana, Tamale, jóge Tamale dem Accra, jóge Accra dem Aflao, liggéey ko at moom ci boppam ci la ma ne nit njëkk ci joxe 100 millions ci wàllum sëriñ ci ay mbir yu mu doon jaay, ci la ma nit njëkk a joxe 100 millions at moom.
Nit kooku sénégalais la wala lan la?
Non, nigérien.
Nigérien.
Muy secret bu wér nag, comme da nga transparent laaj ko. Faaw cour bi leer.
Waaw. Nay leer.
At moom waaw, moo tax xam-xam dafa am ci tur boo xam ne tur boo xam ne turu xalwatu la nit tur woowu boo ko téyee di ko liggéey, mboolem loo xam ne aajo la nit, aajo nit, boo ko defee 3 fan mu faju.
Tur boobu mu la jox.
Tur boobu waaw, 3 fan képp ci tur. Booy dugg, boo koy liggéey, booy dugg nag bu weex ngay def, booy génn nag bu ñuul. Waaye ci biir bi, ci biir bala ngaa dugg.
Waaw.
Booy dugg.
Waaw.
Nag bu weex.
Booy génn nag mu ñuul.
Waaw.
Waaw.
Ci biir.
Ci biir.
Ci biir néeg bi. Xam nga benn fan tëb nga benn fan.
Waaw.
Benn fan boobu ay ginaar nga koy def, ginaar, ñetti ginaar yu weex.
Sëñ bi, loolu du genre fétiche wala?
Déedéet, du fétiche de. Fétiche mooy ñu jël ay deret di ko sotti ci ay bant naan ma isati.
Kon xam-xam bu ñuul la loolu wala?
Du xam-xam bu ñuul ba tey de, ndax alxuraan la. Xam-xam bu ñuul mooy jël galang wala jël ay poqet wala jël sagar muuma, sagar muuma, sagar lefeñ. Ba pare man dama la ci takk yow.
Kon nag yeeg ginaar gi loo koy doy?
Sarax la.
Ah.
Loolu sarax la, xam bu doon loolu tabaski nit ñaa ngi rey sarax.
Waaw.
Xanaa kon loolu sarax la.
Waaw.
Sacrifice la.
Waaw.
Wax loolu sacrifice la.
Déedéet, loolu moom du sacrifice.
Pourtant sacrifice la nag.
Ah.
Waaw. Parce que buñ ko dafa doon kee ku juddu tabaski jot dañ lay rey sa Sacrifice la, mais circonstance yo bokkul.
Dañ lay rey, waaw.
Sacrifice te facto mooy sacrifice boo xam dañ ko sacrifier pour am-am wala pour aajo, mooy bii ñu nekk. Waaye yooyu yëpp sacrifice la. Waaye bu dee xam-xam ñuul bi mi ngi mel ne ma jël morsa boo xam ne.
Balaa ngay expliquer, yow da ngay def xam-xam bu ñuul wala defoo xam-xam bu ñuul?
Ma ne dafa man ne da ngay jël morsa bu.
Waaw, ma ne ndax da nga koy def wala doo ko def xam-xam bu ñuul bi?
Xam-xam ñuul.
Ah.
Xam-xam ñuul mooy lan?
Ah, moom laa lay laaj.
Waaw, xamoo ko yow.
Déet sëñ bi, man maa lay laaj. Yow da ngay def xam-xam bu ñuul wala doo def xam-xam bu ñuul?
Xam-xam bu ñuul damaa bëgg mu xam ne maa bëgg nga wax ma xam-xam ñuul lii la.
De man mënuma laa wax, yow yaa ma mën a wax. Yow man mënuma laa wax, yow yaa ma mën a wax lan mooy Waaw.
Ah, ma leeral la ko. Ah, ma leeral la.
Dafa am sëriñ yoo xamante ni dañu naan carrément damay def xam-xam bu ñuul, am ñoo xam ne dañ la naan du ma ko def.
Man dem naa 32 pays ci àdduna bi, boo nee ma leeral la, ma leeral la.
Waaw.
Sénégal gii gisuma fi kenn ku ma ëpp xam-xam. Cambérène 2 gii def naa 20 ans fii.
Waa sëñ bi, lu tax bëggoo tontu ci ndax da ngay def xam-xam bu ñuul wala doo ko def?
Xaar, damay leeral.
Waaw.
Xam-xam bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg, bu ñuul.
Bu ñuul bi da nga koy def.
Du ma ko def.
Waaw.
Un.
Waaw.
Deuxièmement, dinaa joxe sunguf tamit. Sunguf te sunguf du xam-xamu ñuul. Ñu bari xamuñu loolu. Déedéet, noo fekkee garabu nim nima.
Waaw.
Nga xas ko nii. Garab ba day sàbbal, nga xas ko ba mu xasee ba pare, jëndee ko def fa soow ak sànqal, xas ko ñëw di bëgg ba mu mokk. Di ko mooñ, di ko tiim. Loo ci wax ci sànqal bi, waaye suraka laahu nasran hasisan, di ko nopp, di ko nopp, di ko nopp, di ko nopp ba mu sungu sa jàpp, jox ko nit. Loolu xam-xamu ñuul la. Loolu amul dara. Garab yàlla ko bind. Garab yàlla ko bind. Li nga ciy def alxuraan la. Loolu xamuñu xam-xamu ñuul. Ñiy jëf lii laal dama laa bëgg xamal ne la ñiy jëf xam-xamu ñuul mooy xamu ñan la. Wut sagaru lafañ ak sagaru gumba ak sagaru muuma. Bu tuuti bu toll nii.
Waaw.
Ba pare sëñ bi yor ko, ku jigéen ñëw ci moom na leen dama bëgg sama soxna ñu fasal ma ko, téyel ma ko ba du dem. Bu ko defee sëñ bi jël fas yi taqa ci lem ak diwu ñor. Yaa may dégg?
Ba bu baax.
Ba pare fet ko fas naan kun sala Mohamed wala Mohamed siri sigi sar sigi an fola xab naam neen ñu ma jabra naa baaba ma xam bis mi jab naa gëm noonu tuf xëcc. Yaa may dégg? Man jàng naa ko waaye du ma ko utiliser.
D'accord, jàng nga ko pour xam-xam mais utiliser woo ko.
Déedéet.
D'accord.
Yu mel noonu kooku boo ko defee nit, boo ko tegoon fii ba naaj wi tàngee ba mokk nii ba mokk, Kooku fu mën di nekk ci àdduna bi dina ko wër ji, da koy wër ji. Yu mel noonu.
Sëñ bi, loolu ak kànnaar nit, lan mooy différence bi ak kànnaar? Parce que am na ñoo xamante ni dañuy kànnaar nit, lu mu soxla ci nit ki, nit ki def ko.
Waaw, kànnaar am na.
Waaw.
Waaye kànnaar ñu ci ëpp dañuy fekk ku am alal, mënuñ leen a jox dara, ñu kànnaar ko.
Ak des fois nga bëgg nit ki Waaw, des fois nga bëgg nit ki ñu bañ, nga kànnaar ko.
liggéey. Waaw, boo kànnaar loo la mu jox la ko.
Waaw.
Waaye kànnaar day dugg ci armeel. Kànnaar dëgg koy liggéey day dugg ci armeel. Parce que kànnaar dafa garaaw, day dugg ci armeel fanaan fa 3 fan nga génneewaat. Et puis ba ñu poqet lañ koy kii, dañuy rawee weñ bi noonu, weñ bi def nii. Weñu poqet la. Du weñu yi ni kese de. Weñu poqet bala nga koy raw tamit, bala nga koy raw, di nga dem wut si ndax. Deretam nga laal poqet bi, deret si ndax. Kànnaar xam-xam bi gën a bon mooy xànnaar.
Ah, mooy kànnaar.
Waaw, mais buñ ko tijjee woon yow, buñ ko tijjee woon.
Waaw.
Kii def ci ba kenn day jàpp, kii def ci kenn mu jàpp, kii def ci kenn mu jàpp.
Ah, ci benn kànnaar bi.
Benn kànnaar bi. Lenn kese moo koy toj, lenn kese moo koy toj, ñu xam mooy lan? Mooy xóot xóot moo koy toj, xóot xóot. Xam nga xóot xóot?
Déedéet.
Mooy Moussa Njubbali. Moussa Njubbali tànkam bi mu dëgg, bu dëggee tànkam nii. Nga tibb tànk bi sot ko ci suuf Moussa Njubbali, mooy toj kànnaar bi. Kànnaar ñu bari nag ñu ngi koy wax, mais kànnaar jafe na.
Mën ko jafe na.
Waaw, waaye am na ñu ko man, bari na. Waaye mën ko jafe na.
Sëñ bi, lu tax ñuy gis sëriñ yu bari di def ay kiraama te yow duñ la gis nga di koy def? Xam nga sëriñ yi léegi loolu la ñuy wane seen mën-mën. Ñu bari dañuy toog def kiraama, ñiy jël safara yéegal ko, ñiy jël def lii, ñiy jël def laa. Nan moo tax duñ la gis nga wane loolu?
Xam nga dafa am benn wàllu yàlla bu mag daan jaamu yàlla bu mag. Benn bis mu xëy suba, taalibe bi ne: "Ah, sama sëriñ bi de guddi gi day naaw, day naaw ci pays yàlla yi, day naaw." Bi ma koy xamal ne ah, sa sëriñ bi ñàkk fayda waay, lu muy naaw, adduna bi nekk fii mu day naaw. Man ne ko boo génnee léegi gis picc yi naaw di.
Eh.
Laa wax ko boo génnee léegi gis picc yi di naaw, tan yi di naaw.
Lan nga ko bëgg a wax foofu?
Mooy kiraama nekkul foofu, mbiru yàlla nekkul foofu, kuy naaw mbiru yàlla nekku fa. Parce que yaa ngi nii mën a jekk-jekk naaw.
Dëgg la, mënuma ko.
Te ñoom ñi ngi naaw. Te yàlla nee na ñi li ma bind doomu aadama moo ci gënal. Wala xad karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Te moom yàlla bind ko tey yow buuru tan bi yow.
Waaw.
Bu duggoon fii nga daw. Waaw, tan xam nga dafa am buur, xam nga ko.
Waaw.
Buur bi.
Waaw.
Bu duggoon fii.
Nga daw.
Ñëpp génn nga daw yow. Parce que bu lekk jotee fi nii ni tan yi am nekkul buur gi duñ lekk, dañuy xaar buur ba buur bi ñëw, buur bi soo ko lekk. Tan nooy doxee. Kon àddina ñëpp daal mun ñoo yem. Mun ñoo gënante, mun ñoo nangam, parce que yàlla dafa wax ci alxuraan ne wala yasaalu naas muxtalifuuna. Bu ñëpp yemoon am ñu génn seen cër. Waaye nag laaj yi nga laaj ñi lu am solo la. Parce que alxuraan dafa ñëw ci fasil fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuuna, mooy boo leen xamul di leen laaj. Moo tax ñu lay leeral loolu di toj, di ko toj bu baax a baax.
Am na solo. Kon karaama daal bokkul ci la ngay def.
Sama karaama mooy nit ñëw di ma ñaanlu, ma ñaan la mu fayu. Man loolu mooy sama karaama.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Sëñ bi, kan moo war a nekk sëriñ ak ban période nga war a nekkee sëriñ, ak est-ce que ku judd rek war nga mën a nekk sëriñ? Parce que léegi sëriñ yi moom, comme macha Allah rek, ñun nuñ ñu gisee rek ñu bari ci réseaux sociaux yi, ñun présentateurs yi ak présentatrices yi, xam nga léegi ku jug nekk présentateur, ku jug nekk présentatrice. Waaye léegi sëriñ dem na ba fi mu toll nii, ñu bëri soo waxee diw sëriñ la sax, ñu ne ah, ñun de gëmatuñu sëriñ ndax dañoo commencé bari ci dëkk bi. Kan moo war a doon sëriñ?
Waaw, bu fekkente ne waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen ay ñaankat lan, ñu ngénte ko ci xaalisu ñaan, kooku am nañ yaakaar ne ab sëriñ la.
Am nañ yaakaar ba tey mën na bañ a nekk sëriñ.
Waaw, parce que mën naa bay jàng.
D'accord.
Mën naa bay jàng. Bu fekkente ne tamit nit jàng na waaye ay waajuram Nekkuñ sëriñ. Waaye jàng na. Bu jàngee kooku bu góorgóorloo mën naa nekk sëriñ. Jàng. Waxuñu nga jàng alxuraan rek ñëw na sëriñ laa. Da nga jàng alxuraan, jàng loxa, jàng xaraab, jàng risaala, jàng xilmu xawaatim, jàng xilmu nujuum, jàng xilmu kas, jàng xilmu baatin, soog ma nekkub sëriñ.
Sëñ bi, li nga listé nii bari na de.
Loolu dañuy jàng soog ma nekkub sëriñ.
Li moo mën a tax nga nekk sëriñ.
Waaw. Lii ma la wax nii man yëpp jaar naa ci. Boo demee Mauritanie gii fa ñu jàngale xawaatim yi sa saara dëgg-dëgg fekk nga fi ay nit ñu bari ñaa nga fa. Man jàng naa ko yi ma la wax yëpp. Te teewul man ci xaalis ngénte leen ma ngénte, te teewul jàng naa yëpp. Ndax sëriñ dafa am këriñ am fëriñ am.
Sëñ bi, lan mooy différence ak yooyu?
Sëriñ, këriñ, fëriñ.
Waaw.
Ñetti nit leen ñoo xam ne bokkuñu. Fëriñ bi moom mën naa jug jug nii rek, mbëri mbëri jug, cool yi bag, cool yi jug, cool yi jug, cool yi jug, waaye day poussière la, poussière la, poussière ba ci suuf lay mujjaatee.
Dëgg la.
Këriñ gi nag moom nit ñi mën nañ koy jàll, géwél yi di la jàll, nit ñi di la jàll, di la jàll, géwél yi di la jàll, di la jàll, nga yor xaalis ko pasar pasar, gaa di la taal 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 tàkk bi fu ne di la jàll, nañu woo géwél diw, géwél bi di la jàll, di la yuuxu, waaye këriñ nga day jeex di.
Dëgg la.
Bu jeexee géwél ya wan la ginnaaw. Sëriñ gi nag boo ñëwee ci moom, xaqiiqatan wa sariatan la lay wan, la wan lan dul yàlla yént bi Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Iman, islam, ihsaan, loolu la lay wan. Loolu nag nit ñi xàmmee wuñ ko, te lu naqaree xàmmee la. Te dañoo war a xam ne àdduna bi ñu nekk nii, ñett ñi dañ koy tànn, ñett ñi dañ koy tànn.
Muy ñan ak ñan?
Ab xarit dañ koy tànn.
Dëgg la. Est-ce que Amati na sëñ bi?
Ab sëriñ. Ab sëriñ dañ koy tànn.
Waaw.
Soxna dañ koy tànn. Docteur dañ koy tànn. Ñeent yépp koo ci tànnul rek, koo ci tànnul loolu daal yaa ko teg sa bopp. Ndax àdduna méttiwut, waaye sartu bil aqli, borom xam-xam yi xam ne ñoo war a wax.
Ñoo waxul.
Ñoo waxul.
Dëgg la.
Wala bokk ñi si ëpp ñi nga wax, mais dañ leen dul déglu. Parce que bu nee ba àdduna bi léegi, li yàlla naan ci alxuraan, xatama llaahu ala xulubihim wa ala samhim wa ala absarihim xishawa, yàlla ne am na ñoo xam ne damaa kaske seen xol, duñ dégg xéewal, duñ gis xéewal. Yàlla ko wax. Kon loolu moo bari ci jamono ji léegi, rawatina ci ndaw ñi. Te xamuñu ne ndaw dafa bëgg yàlla, dafa bëgg ndaw luy jaamu yàlla.
Dëgg la.
Saytaane bëgg ndaw luy jaamu yàlla. Am na ci benn borom xam-xam bu mag daan jaamu yàlla fu mu toll. Ñu ñëw ba ci këram ne ko saytaane de garab gële, garab gële dañ fay jaamu. Mu ne bu xëy suba dina ko dagg. Mu xëy suba waaye yor aw sémmiñ, mooy nit yàlla yi. Dem ba ca garab ba ne da ko dagg. Dajeeg saytaane, saytaane ko doo ko dagg. Ñu songoo xeex ñoom ñaar. Mu yëkkati seytaane ba ca kaw ni ko ndel, seytaane ko taxawal. Ñu commencé waat, mu nekk yëkkati ba ca kaw ni ko tell. Seytaane ne ko yow jaamukat yàlla nga, te ku juum nga, ku ragal yàlla nga, te doo koy kenn xamu la, te yow sa dépense du mat. Léegi nan dem chaque guddi boo jullee ba pare naa roof sa siyaar, rom siyaara gi naa fa roof 200 dinaar ci xaalis ci jamono yooyu. Ah, mu ne ko waaw. Bi mu ñëwee def ko benn yoon, def ko ñaari yoon, def ko ñetti yoon, di ko fa gis. Mu ne ko lii dëgg la. Ñett quatrième jour ba mu demaat, bi xoolee gis ma gisu ko ca ron siyaara ga ba quatrième jour xam gisu ko. Mu demaat di xooli garab ga pour ko dagg. Bi mu demee dafa jub seytaane encore. Seytaane ko da ngay dagg, mu ne ko waaw. Moo seytaane xeexandoo, seytaane yëkkati wàllu bi ba ci kaw door ko ci suuf moom. Mu ne ko yow maa la yëkkati woon, tey yaa ma yëkkati. Mu ne ko waaw. Bi ma la geree ci xaalis bi ma la ger ci la sag wilaaya wàcc ba ma àttan la xam ne deseetoo yàlla. Kon lépp loo gis ci àdduna lu àndut ak yàlla day dem.
Dëgg la.
Te noonu la ko seytaane pexeele, noonu la ko seytaane manee. Waaw, bisimilah.
Macha allah. Léegi nag sëñ bi, ñu attaqué directement ci li nga xamante ni nag ci nga gën a spécialisé wu ci wàllum faj yeeg yooyu. Lii parenthèse la woon rek pour waxtaan ñu xam lan mooy sëriñ, kan moo ko war a doon, sa parcours, sa jaar-jaar dafa nekk lu am solo pour ñi seetaan. Léegi sëñ bi, ñu ñëw ci wàllum seet ak listixaar. Seet ak listixaar, lan mooy seen différence?
Listixaar mooy nit ki fanaanoo la. Nit nga jox ko sa tur, mu fanaanoo la.
Seet moom ab téere la, am na ñenn ñoo xam ne ab téere lañ koy def, ñenn ñi ci bool ndox, ñenn ñi ci ay soow dañuy seete. Waaye man nag du ma seet, man seetu ramlu laay seet, ramlu laay seet, ramlu.
Ramu.
Ramlu, ramlu.
Ramlu.
Waaw. Yéen Yàlla Idris alayhi salaatu wasalaam moom la daan seetee, Yàlla Idris.
Waaw.
Ci la daan seetee, man ci laay seet. Waaw, mooy seet tomb.
Waaw. Waaw.
Mooy bu wér.
Waaw.
Ñaara ba ci boppam listixaar, da ngay dégg ab sëñ naan la seetal naa 10 nit listixaar ci guddi, loolu amut, nekkul dëgg. Sëñ bi wax loolu waxoo dëgg.
Ah. Bu ko mënee nag Waaw.
Benn doomu aadama. Wa indahu mafaatihul xaybi laa yaxlamuhaa illaa huwa wa yaxlamu maa fil barri wal bahri wa maa tasqutu min waraqatin afa xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa Xam nga ban lañ taal commencé listixaar?
Ak sa méthode. Ah.
Listixaar bu dee mbirum jinne la.
Waaw.
Yaa ngi koy commencé 2 heures du matin, 3 heures, 4 heures, 5 heures fa mu jotee rawaan yu sell yi ñoo daw génn. Te boo dee listixaar ni waxtu woowu, fekk yow xamoo jàngoo, da nga doon testé rek. Rawaan bu baax bi ñëw wala bu jënd bi ñëw ñu xeex nag nga am problème. Lu mel noonu mooy waral sëriñ si dugg xalwa am jafe-jafe. Dugg xalwa rek am jafe-jafe. Lu mel noonu mooy tax daa am ay waxtoom, am ay bisam, am ay suuram.
Am ay jouram.
Waaw.
Am ay waxtoom, am ay, d'accord. Sëñ bu ubbeeku jamono ji ñu bëri tëju nañ. Da ngay gis sax nit dem siiw loolu, fekk na tëju na parce que amul loo xamante ni mën na ko fajee ay besoin am, sag rek lay demee. Lan mooy tëj nit ak lan la ñuy def ba nit ubbeeku?
Waaw, tëj rab mën naa tëj nit. Ñu liggéey la mën na la tëj. Ñu liggéey la. Rab mën naa tëj nit, ñu liggéey la mën naa tëj nit.
Cat nag mënu tëj nit wala bokk ci?
Cat mën naa tëj nit, waaye cat li ci ëpp li muy def moom ay bopp yu metti lay tëj.
D'accord.
Wala nga dem ba jekk-jekk bëgg a génn dem nga mën lu xaw a taayal. Cat day def loolu. Waaye cat nag ñëpp ko am. Ba ci mënu wax yow sax am naa cat. Ndax Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam dafa wax suñu borom subhaanahu wa taala ne ko musal ma ci cat. Yàlla ne ko Moussa, loo mayul sama bopp duma la ko may.
Ah.
Rek Yàlla.
Yàlla moo ko wax loolu.
Waaw, ne ko loo mayul sama bopp duma la ko may. Ndax man mii suñu borom maa bind nit ñi te nit ñaa ngi may wax lu bon, nit ñaa ngi may jëfal di ma wax lu ñaaw, ne Yàlla am naay doom, ne am naay rakk. Moussa na teg lépp lu suñu borom digle woon na dina ko def, ba tey jii Yàlla dina ko def. Tout à l'heure am na benn kilifa gu ma woon ci affaire bu góor jigéen yi. Tuuti xam naa dafa àgg. Ma ne ko Yàlla yéen ci Yàlla Lóot alayhi salaatu wasalaam, yéen ci Yàlla Lóot alayhi salaatu wasalaam, jabaram Yàlla tëkku na ko ci alxuraan. Jabaram da daan jël, jabaram daan jël ay yeneen jigéen di leen def loolu bon, te jabar yonent la woon. Lu bon lu amoon bu yàgg ba tey mi nga am. Mais nag cat ak rab li ci gën a gaaw nga wut faftan. Faftan. Faftan bu ne nga bind ci tabajadaa, boo ko paree bind ko boole ko sungufu xay. Boo ko sangoo 3 fan nga koy sangoo, waaye boo ko sangoo doo toog ci kii toilette. Da ngay tag ab bank ngay toog ci dénk. Boo ko sangoo mu dañ immédiatement. Boobu ci gën a gaaw.
Sëñ bi, lii moom boo ko waxee ba nit yi dinañ ñëwati ci yow.
Non, waaye tawfeex la ci am.
Ah.
Tawfeex.
Wala yooyu àddiya nga ko joxe. Ah d'accord. Comme ni ma ko waxee sànq rek, ubbeeku beeg tëj bi, tëj des fois sax dina yóbbu nit ba ci feebar.
Dina la feebar loo.
Dina la feebar loo. Kon ñu attaqué.